أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare, di nuyu mbokki taalibe yépp. Kem kenn kem wàccuwaay bi nga amee, ñoo ngi lay nuyoo noonu, di la siyaare noonu. Di wax ne li ñu dajale fii nag muy lu ama am solo, muy Serigne Mbaye Guèye mii nga xam ni moo sama teew fii ci moom la waral, ngir dañuy doon ay gone yoo xam ne dañuy sàkku xam-xam. Lii sax fi ne am na ñu ñu ko gën a man lool, waaye moom xëy na daa am yéene jum am ci ñun, ndax ñun dogaloon nañ ko ngànt ba ni ko lii am na ñu ko gën a man, waaye moom xëy na yéene ji rek lay xool ci ñun. Waaye lii ñuy bëgg wax nag dañoo lott ci wax ko lool, ndax ñun dañoo doon ay dong yu xeeboo xeebu, moo tax ba daanaka lii dañuy lott ci wax ko. Li ñuy bëgg a wax nag, daanaka sëñ Modou Touré mi toogoon fii wax na lépp, wax na genn wàll gépp, kon daanaka du jar ñu ciy dikkaat di ci jaaraat par détail. Waaye diine Yàlla ji moom dafa doon diine ju yaatoo yaatu, ndax Yàlla suñu Borom moo wax ni, moo wax yonente bi ni ko: "Ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nasira." Diine ji loo xam diine la joo xamante ni bii dafa yaatu dal, maanaam képp koo xam ni war nga cee mën a bokk, képp ku ne rek war nga cee mën a bokk. Te moom li ñu wax ab wiisaam daa yomb lool, muy ashhadu an laa ilaha illallah, muy baatu seede yi. Ku ñuy wax Ahmad Diidaat, benn waaye mosoon na koy laaj ab yahuud yi, dina ko: "Yow, seen dëkk yi dañoo gis ni yéen da ngeen a am ak tëju, dañoo gis ni yéen seen dëkk yi dañoo am ak tëju, te ñun suñ dëkk yi ku bëgg a ñëw da ngay ñëw, yaa ngi nii yow bi nga bëggee ñëw da ngay ñëw, waaye dañuy wax ni yahud mënta dugg Madina." Mu ni ko: "Yéen seen dëkk yi ku fi bëgg a ñëw rek day am visa boo xam ne moom lay am ngir mu mën fee ñëw, maanaam day am yoon yu muy jaar ñu daggal ko visa, mu am passeport mën a dugg ci dëkk boobu. Waaye diiney lislaam nag moom passeport am mooy passeport bi gën a yomb, mooy wax baatu seede ashhadu an laa ilaaha illallah, waaye gëm ko, waaye daal koy dëggal say jëf ak say wax, mu bañ a yem ci wax nii rek." Dangay gis ñu bare bare fi ne dañuy dugg ci lislaam, waaye day mel na mooy yëg nga ni yow dugg nañ ci lislaam, waaye ana soppeeku yañ soppeeku yow, loolu day mel ne doo ci gis dara dara dara. Waaye loolu nag li koy waral mooy day mel ne dañ leen a jàngalul seen diine, te diine la joo xam ne boo ci duggee moom dangaa war a wattandiku xeeti mboolem yi nga xam ne dañ leen di tere, nga fexe ba def sa kéemtalaay kàttan, daal di am himma aliya. Himma aliya googu nag laa bëggoon a ñëw waxtaan ci, ndax mag ña fi nekkoon ak gaa yu baax ya fi nekkoon yépp, fañ yëggoon lépp li leen ko may mooy himma, mooy yitte ju kawe. Yàlla suñu Borom bi wax ci Alquran di wax ne: "Inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifa." Loolu yitte ju kawe képp moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan jàngale di wax ni: "Inna Allaha yuhibbu maalima al umur wa yukrahu shafasifaha." Dana wax ni dafa bëgg ngeen di bëgg mbir yu kawe yi. Doomu aadama daa war a bëgg mbir yu kawe, waaye bëggut, warut a bëgg mbir yu suufe. Mooy dangaa war a bëgg mbir yi nga xam ni moo kawe, waaye daa di sib mbir yi nga xam ni mooy mbir yu suufe. Sëñ Tuubaa nag yoonam wi, yoon wépp yoonu himma la, ndax dañoo wax ni ginnaaw bi fi Maam Mor Anta Sali jugee, moom dafa xëy suba daal di dajale mboolem donga yépp. Loolu nag lu ko waral mooy himma la woote. Dañu képp koo xamante ni bii jàng képp, jàng képp moo la fi indi, mën ngaa dem fu la soob. Waaye képp koo xam ni jàng ak tërbiya ak jaamu Yàlla moo la fi indi, toogal. Loolu nag sëñ bi daan na ko jàngale, di ko wax ni mooy alhamma ak alhimma ak alhimmatu. Ñett yooyu dañoo nuroo te bokkuñ. Benn bi mooy nit ki hëmm, mooy nit ki day bëgg, day nekk àdduna, da àdduna kese kese la bëgg. Waaye beneen bi mooy moom moo ngi ci àdduna, waaye dafa bëgg, moo ngi jaamu Yàlla, waaye lépp rek lu mu ci yaakaar mooy allaaxira. Te Sëñ Tuubaa nag li mu doon wute mooy dangay am yitte ju kawe ngir lan? Mooy ngir Yàlla kase kase, waaye doo jaamu Yàlla ngir allaaxira, ngir ëllëg bëgg a dund, bëgg a maanaam xeet ya fay am yépp nga bëgg see mucc. Yooyu sax dëgg la si, moo tax mu waxoon ni zulumaatun wa anwaar, sulumaatun wa akdaar, yooyu ay lëndëm ak ay nax saay képp lay mujjee. Moo tax sëñ bi lu mu mas a woote rek mooy yitte ju kawe kawe. Loolu fi ne nee nañ sëñ Basiiru wax na ko ci Minanu Baaxil Xadim, nee na Sëriñ Tuubaa mosoon naa wax ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Jaw, daat koy yónni Daaru Salaam. Nee na bi mu yeggee mu ni ko: képp koo xam ni moo nga daara ja, bu dee àdduna kese Moo ko fa indi woon na dem, bu dee àllaaxira kese moo ko fa indi woon na dem, bu dee mbir yi kese kese moo ko fa indi woon na dem. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy yow murit bi, yow ki nga xam ne da ngaa nekkoon ci beneen diine ba noppi daal di dugg ci diine lislaam, li la war mooy nga am himma aaliya gu kawe, mooy ndax dugg nga ci diine lislaam, waaye lenn li la mën a jàllale ba nga mën a bokk ci gaa yu baax yi ak gaa yi fañ yeggoon mooy himma aaliya. Boo ko amee rek da ngay mën a yegg foofu, ndax ñi rawante ñëpp ci himma aaliya képp lañ rawantee. Te yoonu Sëñ Tuubaa yi, képp koo xam ne dugg nga ci lislaam jaaree ko ci, day yoon wi nga xam ne daa globalisé, maanaam mbooleem xeetu tarixa yi. Ndax sëriñ bi wax na ko, la nekkoon sa Saasali, la nekkoon Seex Tidiane Sy, la nekkoon Seex Abdul Xaadir Jeylaani, ndax kenn werantewul ni fi ne sëriñ bi yoroon na mbooleem xeeti werdu yooyu, waaye sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko dikkal jox ko werdul maquus bi waasitati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon moo nga xam ni yoonu sëriñ bi mooy yoon wi nga xam ni moo globalisé mbooleem xeeti mbir yépp. Ndax Sëriñ Tuubaa kat képp koo xam ni da nga bokk ci moom, mbir yooya damaa jàpp ni lu yàllay dimbalee ab jaam la defal ko ko. Moo tax ab benn naar doon na ko wax ni ko acheikhu Ahmadu nicmatu awlaaha hadihi alxalaayiq kullaha mawlaaha, ni Sëriñ Tuubaa daal moom xéewal la goo xam ni Yàlla da koo wàccee ci àdduna ngir mbindeefu Yàlla yépp man koo jariñoo. Loolu nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a dugg ci lislaam te jaare ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, yéen war ngeen a am rôle bu mat boo leen war a see ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi. Comme ni ko sëñ bi waxee woon, war ngeen a doon ambassadeur yu mag a mag, ndax dañuy wax ni murid yi nga xam ne ñoo nekkoon gànnaar, naar yi bu ñu leen masaan a gis rek ñenn ñi duñ leen nekk di leen laaj ndax murid ngeen wala doo leen murid, waaye bu ñu gisee seen kanam nag, seen xar kanam rek dañ ciy gis leer gu yaatoo yaatu yaatu guy wane ne ñii ay murid lañ. Loolu nag fi ne moo war a feeñ ci aji tuub ji nga xam ni moo dugg ci lislaam, muy defar ay jikkoom, defar ab xolam ba ku ko gis du ko xelam sax du mën a demati naan kii ndax nekkoon na ci jeneen diine wala ju du wala ju nekkul diine lislaam. Ndax Sëriñ Tuubaa kat almuridiya bu ñu ko waxee moom la ñëpp bëgg, mooy ku namm Yàlla, waaye Sëriñ Tuubaa dafa ñëw daat koy amélioré, maanaam daat ciy indi ak naxdu gu bees tax, mooy as soufisme lañ koy wax. Yàlla suñu borom sax day wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan, képp koo xam ne da ngaa bëgg a dajanteeg man ëllëg yawmal xiyaam na ngay jëf jëf ju sell. Jëf ju sell jooju nag mooy al ihsaan, daanaka moom la ñuy waxee as soufisme, mooy an taabudullaha ka annaka tarah in lam takun tarah innahu yaraak. Foo toll da ngay jaamu Yàlla di mushahadaat ak moom, mel na koo xam ni dangaa gis ki ngay jàkkaarloo, dangaa gis ki ngay jaamu nii fi nga toog. Ndax am na yoo xamante ni bi gat bu dee yaa ngi xalaat ni kii may jàkk kii gisuma rek, am na yoo xam ni mooy waral yu bari bari. Waaye bu dee foo toll yow yaa ngi taxawut sa xol di nemmeeku sa xol, xam ne yow kii foo toll moo ngi lay gis, yu baree bare war nga koo mën a jommale sa bopp. Kon loolu daanaka mooy dëggi dëggi ak soufisme. Ki nga xam ne moo dugg ci diine lislaam jiwit, yoon woowu képp la war a doxee, mooy yoon wi nga xam ne Serigne Touba moom la doon doxee, te fonk dëkkam bi te wagar ko. Dëkk bi nag moom ngay xam ne dëkk boo xamante ni bii moom borom da koo sëncoon ngir jaamu Yàlla, ndax dëkk bi Serigne Touba da koo sëncoon ngir jaamu Yàlla kese kese kese. Loolu nag fi ne yaakaar naa képp koo xam ni am nga looy wut ci mbiru Yàlla war naa mën a jàppande ci yow bu baax a baax a baax, ndax dëkk bi sëriñ bi jaamu Yàlla képp moo taxoon mu sanc ko. Ba tey himma aliya googu sëriñ bi dangay gis ni moom la tagg woon ñu njëkk ña, ni leen dafa waxoon ni kullu lahu himmatun yarqa biha abadan ila asisin muhizzin si futuwaati. Maanaam comme sëñ bi da nga gisee ni himma aliya googu yitte ju kawe ni mu ko bëggee, ba nga gis ni taggoon na ci ñi nga xam ni ñoo jiitu woon ba moom, ba xam ni am na fu ñu waxee ni tariquhum asratan jaat lawazimuha la budda minha li arbaabil xayaat ba mu yegg minha al maqaaya bi himmatin aliyaati. Nga xam ne sëñ bi ku yàgg a woote ci yitte ju kawe, yitte ju kawe googu nag lépp fi ne li may wax lépp mooy yow ginnaaw bi nga duggee ci lislaam, yitte ju kawe moo la mën a yóbbu fu kawe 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 ba mel ne ka ci nekkoon ba mu juddoo ba keroog ni muy faatoo kem dayoo ba mu ci am rek yow mën ko am ci yow. Loolu ci yow rek la, maanaam ci yow rek la basé wu, kem ni ngay góorgóorloo képp. Yàlla suñu borom moom yaakaar naa amul kii moo njëkk a dugg lislaam, kii moo njàkk, kii moo mujjee dugg. Ay Seydina Omar tey fu ñu ko tuddee ñëpp xelam dem ci te diine lislaam da koo dab. Seydina Xaalid ibnul Walid ni mu jàmbaare yooyu yëpp lislaam da leen a dab. Tey ku ñuy wax Mus'ab Ibnu Umayr nga xam ne ci saaba yi la bokkoon, dëkkoon Makka, bokkoon ci askan wu riis, nga xam ni namm Yàlla gim namm Yàlla ba mu jaral ko mu dugg ci diine lislaam, mujjoon na di sol yére yoo xam ni dañ koy defaree ay der.
Ay der lay jël di ko ñaw, te ci askan wu riis kat la bokkoon, woo xam ni ña gënoon a riis ci jamono jooju ci la bokkoon. Waaye lu ko may, waaye lu ko xañ loolu lépp mooy dugg ci diine lislaam. Kon loolu li nga ciy déggeet mooy diine lislaam boo ci duggee da ngaa war a muñ. Yoonu Sëñ Tuubaa it yoonu muñ la, ndax Sëriñ Tuubaa lim jàngoon te lépp bu ko muñul woon fii ne du ko am. Mooy yow mi dugg ci diine ji war ngaa fexe ba am muñ gu jégg day wa, ndax muñ googu képp, inna Allaha maa sabirin, Yàlla moo ngi ànd ak way muñ yi fu mu toll. Loolu képp moom la sëñ bi nekkoon. Te loolu mën nga cee wax lu bëree bëri loo xamante ni bii yow aji tuub ji war ngaa mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ba mboolem xeeti mbir yooyu yëpp nga am ko. Ca li nga koy amee nag mooy himma aaliya googu kese nga koy amee. Kon xam naa damaa lot ci wax lool, moo tax dama koo tàmmul. Dama doon ñoo xam ne dañuy jàng rek daal di wàcc dellu kër ga, li ñuy wax duñ ko mën a wax.
Waaw, xanaa lu leen téye rek bu ñëwee ba noppi. Li leen di téye ak ñi leen war a téye ak ñu leen doxalanteeg ñoom.
Waaw, diine ji nag dafa doon diine joo xam ni dafa doon diine ju yaatoo yaatu, maanaam diine ju yaatu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Kon da ngay dégg ni képp koo xam ne Yàlla suñu borom da koo nammal yërmande rek dana dugg ci diine jooju, ndax da koo wàccee ngir mu nekk rahmatan lil alamin. Képp koo xam ni dugg na ci nag, nga xam ni am na aada yoo xam ni moom xamu ko woon, comme ñu demee ne sëgg ci suuf di sujjóot ak rukkoo, xeet yooyu yu bare yoo loo xam ni am na aada yoo xam xamuñ ko woon. Loolu nag ñi nga xam ni ñun lañ fekk ci ñoo leen war a tatagal, daal leen di dalal, xamal leen diine ji diine ju yaatoo yaatoo yaatu la, ku ne war nga see xaj. Te boo gisee daayira Al Ansar ci loolu képp lay liggéey, mooy képp koo xam ne dugg na ci diine lislaam ñu dalal ko ci gàttal, di ko wax ne ko kër gi sa kër la, maanaam diine la joo xam ni diine la joo xam ni diine ju yaatoo yaatu la joo xam ni képp koo xam ni bëgg nga cee dugg, mooy li ci war rek mooy nga matal sart yi, nga ñu jàngal leen lan mooy iman. Loolu dana waral ci dugg mën a xam lan mooy dëgg-dëgg lislaam. Waaye tey dangay gis ñu bare bare buñ duggee ci lislaam ak nañ meloon daanaka du soppeeku. Da ngay dégg ñun la ñii daal ay jullit lañ. Loolu nag jàpp naa ne li koy waral mooy ñàkk jàngale gi, mooy jàngal leen lan mooy iman, jàngal leen lan mooy lislaam, jàngal leen lan mooy ihsaan, ba fu ñu mën a toll di ko ràññatle. Waaye nit kat bu nekkoon ci ay aada, aada yooyu ñëw ci moom doxatul, nga ñëw rek daal koy bàyyi ca mbir moom nekkoon, ne ko da ngay gëm ni Yàlla ku am la, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndawam la. Loolu daa gàtt lool ci koo xam ne amoon na yoo xam ne moom la gëmoon, nga ñëw rek daal di jekk-jekk daal ne ko da ngay gëm Yàlla, da ngay gëm ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal Yàlla la. Waaye da nga ko war a jàngal iman, jàngal ko islam, jàngal ko ihsaan. Loolu moo tax mu koy mën a ràññatle. Ba noppi nga koy woo ci soufisme, ndax moom mooy li nga xam ni mooy li gën. Te Sëriñ Tuubaa xaadallahu law maxtaaraloo ci loolu képp la nekkoon, mooy a suufiye. Suufiye nag bu ñu ko waxee mooy li Yàlla sunu borom wax ni fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan. Man ngay jaamu Yàlla foo toll, waaye sellal gi moom moo jafe lool. Sellal googu nag moom la ñuy wax suufiyanke. Loolu képp moom la wuuteeg yeneen tarixa yi. Kon dañuy taxawlu foofu suñu kàddu, tey tuub, tey jéggalu bu baax a baax. Kàddu yi lépp lu ci dëng rek dañuy xam ne ñun dañoo matul, ay dong yu xeebu lañ. Waaye lu ci jubit dama koy sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, di leen jéggalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ.